مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, di leen jaajëfal, di amaat mbégte ak bànneex dellusiwaat fii nga xamante ni maanaam mooy ci Sicap Mbao, ñëw fekk fii ki nga xam ne maanaam ñoom ñooy daayira daara kër sëñ Souhaïbou Mbacké Balla Aïssa. Ñu ñëw fii rek fas yéene leen présenté li nga xamante ni maanaam mooy gàmmu gi nga xamante ni maanaam moom la ñuy def fii nga xamante ni maanaam mooy ci diwaanu Sicap Mbao. Tabaarakallaahu, ngeen ànd ak si télé bu mag bi nga xamante ni maanaam mooy Islam Sénégal TV, di ISTV, di télé boo xamante ne ni télé bu Yàlla baaxal la, dara taxu koo jóg lu dul diine ak sariya ak li nga xamante ni maanaam moom mooy l'islam. Tabaarakallaahu, def naa ne tur bi sax wuyu na borom. Ñu ñëw nag fii nga xamante ni maanaam mooy ci diwaanu Sicap Mbao, fas yéene na wan li nga xamante ni maanaam mooy gàmmu gi nga xamante ni maanaam moo fi am. Ñu ànd ci suñu mbokk murit yi nga xamante ni maanaam ñooy waa kër sëñ Souhaïbou Mbacké Balla Aïssa. Defee naa ni di biñu demee fee nga xamante ni maanaam mooy diwaanu Touba, fekkoon nañ leen foofu nga xamante ni maanaam mooy kër sëñ Souhaïbou ci daara ja, fekk fa jëwriñ ya, waxtaan ak ñoom. Tey nag ñu ñëw fekk si leen fi nga xamante ni maanaam mooy seen daara ji nga xamante ni mooy seen siège, nekk fii ci diwaanu Sicap Mbao, di siège boo xamante ne ni siège bu Yàlla baaxal la. Na defe naa ni sànq demoon nañ fa dugg fa sëñ Baara, gis nañ fa affaire yoo xamante ni yu kéemtaane la, maanaam daara ji ni muy doxee ak ni ñuy jàngalee ndaw yi ak ni ñuy dundeek ndaw yi ñëpp, maanaam foofu noonu leen di jàngal diine l'islam, sariya, jàngal leen seen ponk julli ak yi demee noonu. Tabaarakallaahu, gis nañ Baara li nga xam ne maanaam moo fa nekk dal na xel lool, te nekk na loo xamante ne ñun dañuy conseillé kenn képp koo xamante ni maanaam da nga bëgg sa doom sax ci diine l'islam, nga ñëw seet ci ñi nga xamante ni maanaam ñooy daara yi sëñ Souhaïbou nekk fii ci diwaanu Sicap Mbao. Guddi gi nag ñoom ñoo ko organisé, maanaam ñoo koy def, mooy Mawludul Nabi, màggal juddu fi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ki nga xamante ne ni maanaam bu dul woon ak moom du ñu am dara, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu dul woon ak moom Yàlla du sàkk asamaan ak suuf, bu dul woon ak moom Yàlla du sàkk nit ak jinne ak malaayika. Kooku mooy kan? Kooku mooy Muhammadu Rasulullahi. Guddi ji tey di guddi Mawludul Nabi, ñoom ñi nga xamante ni maanaam ñooy waa kër sëñ Souhaïbou fas yéene ñëw tantal ki nga xamante ni maanaam mooy Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jàng xasida yi comme ni ko sëñ Touba daan defee, comme ni ko mag ñu baax ñi doon defee, comme ñi nga ñëpp ñoo xamante ni maanaam mooy kilifa diine wala kilifa aada yi. Def naan tey Sénégal fépp foo mënti dem ci àdduna bi, yaa ngi gis ñi nga xamante ni maanaam ñooy jullit yi di màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ak màggal gi nga xamante ni nag màggal gu tegu la, jaar ci yoon, jàng xasida bala ñu jàng alxuraan, wàcce ay kaamil jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu julli ci moom. Tabarakallahu, waaye tey ñëw fi nga xam ne maanaam Baara mooy Sicap Mbao, fekk fi daara ju mag ji, daara joo xamante ni daara ju Yàlla baaxal la, daara joo xamante ni ay ndaw dong dong ñoo fi bari, waaye nag ay ndaw yu ñu yar, ay ndaw yu am teggin ñoo fi nekk, ñi nga xamante ni dara ñoru leen lu dul Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Tabarakallahu, tey Baara ni ma leen ko waxee rek, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci télévision mag bi nga xam ne maanaam mooy ISTV, di Islam Sénégal TV, nekk télé boo xamante ni nee leen religion donc moo ko tax a jóg, diine l'islam moo ko tax a jóg, ci loolu lay dox. Lépp loo xamante ni maanaam diine xewle na ko, l'islam xewle na ko, télévision mag bi day ànd ak yéen, leer la leen ko ba mu leer. Tey nag dinañ fi ñëw ànd ak feek ñi nga xamante ni maanaam ñooy jëwriñ ñi fi nekk, fas yéene leen a waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni maanaam mooy li waral gàmmu gi, li ko yëkkati, lan moo tax ñu koy def. Tabaarakallaahu, lan moo tax ñu koy defee façon bii nii? Façon bi mooy lan? Tey ñuy dajale fi ñi nga xamante ni maanaam ñooy jëpp. Baara, defe naa ni tente bi boo ko xoolee, macha allah, macha allah, macha allah, nekk na tente boo xamante ne nii yonent bi gëm naa ni tey saf na fi sap, Serigne Touba saf na fi sap, Seydi Hadj Malick, maanaam mag ñu baax ñëpp saf nañ fi sap, war rawatina ki nga xamante ni maanaam mooy borom daara ji di sëñ Souhaïbou Mbacké Balla Aïssa Buri sëñ Mbacké Maram. Xam naa dañuy jël léegi Baara benn jëwriñ daal di waxtaan ak moom incha allah rabbi, mu wax ñu lan moo waral daara ji ak lu waral gàmmu gi incha allah rabbi. Léegi léegi lay doon ci ISTV. Ñu dellusiwaat rek fii ci télévision ma bi nga xam ne maanaam mooy ISTV. Ba léegi ñu ngi ci ëttu kër sëñ Souhaïbou, ñu fekk fi benn jëwriñ joo xamante ni maanaam moom jëwriñ la joo xamante ni defe naa ni mi ngi ci daara ji di doxal. Ku baaxee, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Man Cheikh Ndiaye laa tudd.
Cheikh Ndiaye.
Waaw.
Tey ñu ñëw fi nga xamante ni maanaam mooy ëttu sëñ Souhaïbou, gis ngeen màggal guddi yonente bi Mawludul Nabi, jan taxawaay ngeen ci am?
Waaw, balaa ñuy tàmbale kàddu gi, dañuy dellu di sant sunu borom, di sant Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér, di sant Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, moom mi nga xam ne moom moo waral lii. Waaw, parce que peut-être mën nañ ñëw léegi c'est historique, mais xam naa ni ku dimbali Sicap la moom si boppam, ku dimbali département de Pikine la, ku dimbali région de Dakar la, ku dimbali Sénégal la, ku dimbali jeune Sicap Mbao la. Loolu moom lu ma leer la, parce que bu may fàttali ko ci historique daara ji, moom si boppam moom moo ñu joxoon ndigal ñu sos daara ji 1996, yàgg na. Ñu sos daara ji, nekkoon ay jeunes yoo xam ne ñun ñëpp bokk ñoon ay sëriñ, waaye maanaam ñëpp ay taalibe lañu woon.
Mu ñëw ne fépp fu mbokku taalibe nekk nañ ko woo ñu sos daayira bi, mu si boppam mu joxe tur bi muy isbu daayira Isbu Tarbiya wa Tarxiya. Waaw, si 96 boobu je me rappelle ñi ngi doon seet naka la ñuy gàmmoo, doon wax dañuy cotiser, ñiy jënd meew, ñiy jënd mbiskit, ñiy jënd lii. Moom mu woote si boppam, mi ngi ko fekk États-Unis, mu jox ñu ndigal ne ñu gàmmu leen. Ñu tiit ba pare ne génne leen gàmmu bi si biti, parce que ñi ngi woon daara ji fële, moom mooy fi école Madiana nekk léegi. Foofu moo doon kër Ahmadou Dieng, Yàlla na ko sunu borom yërëm, Yàlla na ko sunu borom yërëm, parce que moom moo ñu joxoon këram ñu def ko siège. Bi mu ñu waxee nag ñu génne daara ji, ñun ñu tiit, ñu toog ba mu des 3 fan mu woote jël xéewal gu bëri jox ñu ne ñu génne leen ko, ñu baas génn si biti, mu ñëw ñaanal ñu si ba léegi. Boobu ba léegi nag ñu ngi koy doxal boobu ba léegi. Loolu moom mooy historique, moom mooy tax ba léegi bu ñuy gàmmu macha allah Sicap Mbao ñëppay ñëw.
Delloo ziaraat leen bu baax a baax a baax ci télévision mag bi nga xamante ni maanaam mooy Islam Sénégal TV. Gis ngeen sànq ba léegi nañ koy defee di def ay reportage yi nga xam ne reportage yi am solo la doon ci guddi gi nga xamante ni maanaam mooy guddi Seydina Mohamed di Mawlidul Nabi tabarakallahu. Ni ñu ko waxee woon rek, ñi ne ci ëtt bi nga xamante ni maanaam mooy ëttu sëñ Souhaïbou di fi dalal ay kàngam di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni maanaam mooy wàccaayu gàmmu gi. Ñu ñëw fekkaat benn jëwriñ ku baax, ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi leen di fay ku baax, ñu ngi leen di fay bu baax.
Waaw, ñu ñëw fekk la fi nga xamante ni maanaam mooy ci daara ji nga xamante ni maanaam mooy daaray sëñ Souhaïbou. Gàmmu gi taxawaay bi ci taalibe yi am ak bi ci jullit Yàlla yi niñ ci taxawee, ban jàngat nga ci am?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, ñu ngi jégalu di siyaar Islam TV, di siyaar mbokk taalibe yëpp, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax ci ni nga xam ne noonu rek la ñu digalee bis bi muy bisub gàmmu. Te Serigne Saliou Mbacké daan wax ne bisub gàmmu day yemale ko bis ba ko jiitu wala ba topp ci kawam ëpp naa def, ndax li ko waral mooy xam njariñ la. Li nga xam ne nag moom lañ koy defee mooy ni ñu ko Sëriñ Tuubaa digalee rek, di taxsimuhu bi sunnati yaqudna lil jannati bi xisdiyaadil minnati li muxlisin muhassami. Waaye mu teg ci ne fa man yuhassi mawlida nabiyina babil huda fala yuhassabul qada xendal faxtare man waxasami. Kon guddi googu maanaam ci noonu lañ koy màggalee, màggal ko ci sunna, màggal ko ci ay salaatu ala nabi, màggal ko ci njàngum alquran, màggal ko ci njàngum xasida, durus ak kuréel, màggal ko it ci waxtaanee guddik juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Def ko it ci kaw ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci suñu kilifa Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ndax bi ñu ko njëkkee def moom ci boppam moo ñu ko digal, muy lu jàmp di lu tagbe. Waaye nag bi ñu ko defee rek suñu borom maanaam ci ñàkk a jeexal daraam ak tedd ngaam ak màggam maanaam am ci sax lu kawee suñu njortu. Jamono yooyu nag du léegi, ndax 20 at yi matut it mi ngi bëgg a jege, ndax 96 lañ sos daara ji ba 2020, kon yaakaar naa ne mi ngi bëgg a def ay fan. Te booba ba léegi ñu ngi màggal, ñu ngi gàmmu, teg ci it ñu ngi màggal màggalu Serigne Souhaïbou. Daara ji nag am na ay jëwriñ yoo xam ne xëy na seen teewaay maanaam dog nañ ngànt ba teew ñu ren, ndax ku mel ne Serigne Gora Sarr ci jëwriñ yi la bokk, Serigne Pape Ibra Dieng ci jëwriñ yi la bokk, Serigne Cheikh Ndiaye ci jëwriñ yi la bokk, moom sax yegsi na fi la yendu fi la fanaan. Serigne Abdoulaye commissaire bi nga xam ne nekkoon na Thiès, nekkoon na Tivaouane, nekkoon na Mbour, nekkoon na Fatick, ba Touba la mujjee, moom tamit ci daara ji la bokk, ndax moom sax bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon yoroon trésorier daara ji ba Yàlla mujj def mu nekk commissaire. Ku ñuy wax Serigne Ibrahima Dieng, Serigne Babacar Dieng, ñoom ñoo ñëpp ci njaboot gi lañ bokkoon. Waaw, waaye daal ni ma ko waxee léegi rek, ku lim doomatal waaye doo jum waaye doomatal. Waaw, xam naa lim bi moom suñu ko toppoon maanaam jër ñu baree baree bari daañ leen tudd.
Ku ñuy wax sëñ Fallou Ndaw yoroon na kuréel bi. Waaw, ba ci sëñ Abdoulaye Cissé mi tey nga xam ne te moom mujjee nekk maam jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ ji mujj tey ci daara ji. Waaye comme sëñ bi ni ma ko waxee rek, nga xam ne màggal guddi juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wax nañ ne def ko ci sunna dina wommat nit ki ba tàbbal ko àjjana. Wax nañ ne it képp koo xam ne teew nga ci guddi juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko màggal ci bernde ak yooyu yi ma la waxoon te muy jàng alquran ak xasida ak yooyu, Sëriñ Tuubaa mel wax na ne mi ngi mel ne koo xam ne da ngaa teewee Badar, teewee Uhud, Hunayni, Xandaq yëpp, bépp xare boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam mos na koo xare rek ànd nga ak moom ci xare yooyu. Waaw.
Macha allah rabbi, ñu gis ni daara ji ay bëri na ay ndaw yi ci nekk, muy ay góor muy ay jigéen. Daara ji maanaam ci nan lay doxee?
Waaw, daara ji dañ fi jàngale alquran, dañ fi jàngale xam-xam, dañ fi jàngale ferum iji, dañ fi jàngale kuréel. Ñun ñii bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllum njàng alquran mi, xëy na jëm maanaam ci ak mag wa ilaa boog yittee jamono xëy na dabe ba nga xam ne lañ mënoon lu ci bëree bëri fi ne am na ay xale yu ko man, ñu bàyyi leen ko te di leen ci jàppale. Njàngum xam-xam mi it doo leen ko def ba léegi sax nag, xam nga jamono ji ak mbas mi li fi jot a jaar ku ne gis na ko. Looloo tax lu bëree bëri xawoon na taxawandi, waaye jort naa ne ginnaaw buñ gàmmoo rek incha allah lépp dana awaat yoon. Ndax gis nga ko kuréel bii ñu baree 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 bari ci daara ji feree ijji. Waaw, buñ tiimee alxuraan dañ koy jàng, buñ tiimee xasida dañ koy jàng, ñu ngi nii di kuréel te ñu baree bari ci daara ji feree ijji. Waaw, kon daal daara ji li Sëñ Tuubaa wax neen ak tarbiya wa taalim, maa nga xam ne day yar ba noppi di xamle di jàngale, loolu daal mooy rôlu daara ji. Waaw.
Macha allah rabbi, dégg ngeen ko ni mu ko waxee, am na solo lool. Maanaam daara ji nekk daara joo xamante ne ni fii dañ fi jàngale alxuraan, di fi jàngale maanaam lépp loo xamante ne ni farata lay rek ci jullit war jullit, ñu koy jàngale ci daara ji nga xam ne maanaam mooy daara Sëñ Souhaïbou. Macha allah rabbi, nekk fii ci diwaanu Sicap Mbao. Ma leen ko waxaat saa su ne, li ngeen gis fii tey ci ñi fi jaar ci ay kuréelkat, ñi fi nekk ci ay soxna, ñun ñëpp macha allah rabbi, def naa mbooloo mi ngeen fi gis bari na trop trop trop. Waaye nag noonu la rek, ndax mbiru diine moom moo demee noonu, te juddu yent bi moom nee la nii rek lay mën a mel. Macha allah rabbi, ku baax ki ziyaara bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi
Am nañu mbégte ak contentement bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ngi delloo siyaar baax a baax, jërëjëf. Di siyaarat encore une fois mbokki Islam TV yëpp, di rafetlu seen taxawaay, ndax wax dëgg yàlla ñoom it ba bis bi bañ leen ko waxee ba léegi yónnee nañ seen ndaw, di sant seen directeur bu baax a baax a baax, di ko ñaanal ndaw yi nga xam ne yebal nañ fi it ñu taxaw taxawaayu maanaam ki leen yónnee, ndax dañu wax ne ndaw lu nekk maanaam daraja ko yónni la àndal. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw ñi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ngeen dem ba am seen télé bopp, maanaam taxaw ko comme ñu ko ñëpp di taxawee, ñëpp ñu fekkee ko. Te ki nga xam ne mooy borom télé bi it, saa borom may ko gudd fan ak wér, defal ko liggéey bu barke ba ñëpp fekkee. Ñu ngi koy sant baax.
Aca jërëjëf, aca ziar nañ ko bu baax a baax, moom mi nga xamante ni maanaam ku yàlla baaxal la, nekk fii nga xamante ni maanaam mooy ci jëwriñu ci daara ji. Macha allah rabbi, doon fi tàggat ay ndaw. Dégg nga ni mu ko waxee, ñi nga xamante ni jotoon nañ fi jaar ci kuréel gi, ñu ci bëri ci daara ji la ñu jàngee, kon loolu sant yàlla la. Soit fii nga xamante ni niñ koy waxee saa su ne ci fii ci Sicap Mbao, ci daara ji nga xamante ne maanaam mooy daara yi Sëñ Souhaïbou. Gis ngeen sànq ba léegi liñ fi def am na solo trop. Jël nañ fi ay kàngam waxtaan ak ñoom maanaam ci mbirum daara ji ni muy doxee ak gàmmu gi, li ko war, li tax maanaam gàmmu gi ak li tax ñu am initiative maanaam organiser li nga xamante ni maanaam moom mooy gàmmu gi ci guddi Mawludu Nabi. Tabarakallahu, ñi ñu taxaw ak jëwriñ mi nga xam ne maanaam mooy jëwriñ Sëñ Xaadim, nekk moom koo xamante ni tamit defe naa ni ku yàlla baaxal la. Def naa ni yéen ñi samay téléspectateur moom miin ngeen ko bu baax a baax a baax ci suñu télévision mag bi di Islam Sénégal TV. Macha allah rabbi, ndax bañ demee fi nga xam ne mooy diwaan Touba, def nañ fa ak moom plateau bu am solo solo boo xamante ni nii tabarakallahu ñëpp ñu si doon wax, ñëpp di ci commentaire ci waxtaan bu am solo bi ak xam-xam bu sell bi. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay fay baax, sëriñ Aliou.
Macha allah rabbi, ñu ngi lay ziyaara, di la masaw bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni maanaam am ngeen ko ci li nga xamante ni maanaam mooy gàmmu gi. Ku ne xam ne ne njiit dafa métti, jiite dara dafa xaw a métti. Gàmmu gi maanaam nan ngeen ko taxawee?
Waaw, gàmm gi de ginnaaw bañ ci amee ndigal, te mooy ndigalu Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, dañ ko taxawal comme niñ ko daan taxawalee rek depuis 1998. Foog naa jëwriñ yu bari jaar nañ ci historique gu gàmmu gi. Noonu daal lañ ko doon taxawee, te comme ni ko sëñ bi waxee sànq ni daaw ñëwoon na fi, ren tam mu ñëw fi, waaye gis na ni jéego yi dafa jëm kanam waaye deltul ginnaaw. Mën nañ wax ni daal ñoo ngi ci am satisfaction comme niñ ko bëggee incha allah.
Macha allah rabbi, dégg ngeen moom sëñ Xaadim ni mu ko waxee, am na solo trop. Waaye sëñ Xaadim, ñu gis ni daara ji nga xamante ni maanaam mooy daara yi sëñ Souhaïbou, macha allah rabbi, mu bëri ay ndaw lool, loolu lu ko waral?
Waaw, daara ji nag mën nañ wax ni yàgg na yàggul, ndax 1996 la ko sëriñ bi sos, tuddee ko Hizbut Tarqiyyah wa Tarxiya. Foog naa ñi ci nekk boobu ay ndaw lañ, samay morom lañ. Ginnaaw gi yeneen génération ñëw ba ni ko sunu génération bi ñëwee, waaye ñoom ñëpp ñu nekk fi. Xëñ na ndaw yi ñoo gën a fës, gën a actif ci liggéey bi, waaye mag ñi ñoo ngi suñ ginnaaw di ñu tette, di ñu wan yoon, ndax ñoo ñu tàggat ci liggéey bi. Kon mën nañu ay âge yu bari ñoo fi nekk, waaye ndaw yi comme que liggéey bi ñoom ñoo ci gën a sawar, moo tax ñoom la ñuy gis devant la scène, mais teewul mag ñi jëwrin ak ñu ko mag sax ñoo ngi ci biir liggéey bi di ko doxal comme niñ koy doxalee.
Macha allah rabbi, sànq ñu dalal fi benn jëwriñ joo xam ne dafa wax wax joo xamante ne wax ju am solo la, mooy ñi bëri na si ñoo xamante ne ni jaar nañ ci kaw kuréel gi, def fi kuréel, ñu si bëri ci daara ji lañ jàngee. Loolu ban jàngat nga ci mën a am?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax rek, xam ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, comme ni nga ko waxee ni daaraam ji nekk Sicap Mbao, maanaam wuutalewu ko ak daaraam ja nekk Samali, te daaraam jooju nekk Samali ay góor Yàlla génnee nañ fa, mu tàggat leen ci ni murit war a mel, te mooy boole jaamu Yàlla ak liggéey. Daara ji tamit ci noonu rek la tegu. Ay cadre yu bari génnee nañ ci daara ji, waaye nag lañ ci jiital seen bopp mooy ak taalibe, ndax ci loolu la ñu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou tàggat, te ci loolu tamit ci loolu rek lay yëngu. Kon dañuy sant Yàlla rek, duñ gisee daara ji am na mbooloo mu xam ni suñ borom am na lu mu def ci ñoom, te loolu lépp nag ndimbalu sëriñ bi rek la, ñoo ko koy sante bu baax.
Macha allah rabbi, li waral gàmmu gi mooy guddi yonent bi salaay salaam, lan nga ciy sonne doomu aadama yi?
Waaw, màggal guddi yonent ganek àdduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon lu xam ni doonatul débat sunna la wala du sunna, dafa war, ndax sunu borom ci boppam moo ko njëkk a màggal, wax ni man ak samay malaaka ñoo ngi koy màggal, noonu lañ ko mën a tuddee, ñoo ngi koy màggal, ñoo ngi julli ci moom. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, julli leen ci moom te sëlmal ci moom. Loolu foog naa dayoo màggal la, waaye suñ borom ci boppam moo njëkk a tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci Alxuraan, wax ni ko jikko yu baax yi nekk nga seen kaw, maanaam yaa nekk ci kaw jikko yu baax yi. Waxaat ci ay bërëb yu bari ci Alxuraan, wane dayo yonente bi. Doo demee ci tradition prophétique, mooy xadis yi, moo xam xadisu nabawi yi wala xadisul xudsi yi, da ngay gis ni suñ borom di waxee ci làmmiñu yonente bi, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam suñ borom mbindeef yëpp da leen bind ngir terangal, ngir teral yonente bi, waaye nag yonente bi moom suñ borom moom rek la bind ngir moom. Kon loolu lépp ay xeeti teraanga la yoo xam ne suñ borom ci boppam moo ko njëkk a defal. Kon nag day yell ci képp ko xam ni yëg nga li yonente bi doon ci yow, te mooy yërmande. Te nag yërmande suñ borom day wax ni moom la suñ borom, moom la mbindeef yi war a gën a mën a am reconnaissance, yërmande raxma gi leen suñ borom defal, te jëmmi yonente bi mooy jëmmi raxma jooju. Kon day doon lu xam ni lu war la, waaye tamit ñu màggal ko ci sunna comme ni ko sëñ bi waxee, tasimo bi sunnati yaquduna lil jannati, maanaam màggal ko ci sunna nag moom moo ñi may texe gu mat googu, te mooy tàbbi àjjana. Kon ci lancé boobu rek la daara ji nekk, di ko màggal, di ko dëppaleeg sunna, di ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida yi xam ne borom Tuubaa def na ko, waaye tamit di waxtaanee ay jikkoom ngir ñu mën a roy ci moom. Loolu daal mooy moom lañ mën a wax ci gàmmu gi.
Ndax moom lañ xam, moom la ñuy def fii ci Sicap Mbao depuis 1998.
Macha allah, macha allah rabi, li mu wax am na solo trop, li mu leeral itamit am na solo. Sa dernier kàddu li ngay soññee ndaw ñi.
Waaw, xanaa di soññ sama bopp, di ci jiital sama bopp, maa ñu gën a góorgóorlu rek ci ñaar yi, mooy jëfe ndigal, bàyyi tere, ngir xam ni Serigne Touba ci loolu rek la nekkoon, jëfe ndigal, bàyyi tere. Yónnente bi tamit mi nga xam ne moom la ñuy màggal gan ak àddunaam, moom tamit ci ñaar yooyu rek la woote, mooy ñu jëf, ñu nekk ci ndigal te bàyyi te watandiku tere yi suñ kem kàttan. Ñoo ngi lay sant bu baax.
Macha allah rabbi, acca jaajëfal nañ ko bu baax a baax moom sëñ Xaadim. Defe naa ni kàddu yi mu fi wax am na solo trop, li mu fi soññe yi tamit am na solo trop. Noonu la ñuy def rek, daal di demaat seetaat beneen kilifa rek, waxtaan ak moom tabaarakallaahu, ndax nee naa leen guddi yonent bi moom nii rek lay demee. Wala ñu bàyyi leen sax ngeen seetaan kuréel gi ba ci kanam, incha allah rabbi ñu dellusiwaat.
مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.